Dal leen ak jàmm ami site internet suñu live TV. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek manifestation yi nga xamante ne nag moo amoon foofa ci diwaan bu Ndakaaru niki démb rek, ban ginnaaw ba étudiants yi sàkko woon nag ñu ubbi seen daara ju kawe ji ngir ñu amal seen programme war a jàngi. Waaye nag manifestation bu métti boo xamante ne rek moom moo fa daal di am ba tey nag jàpp nañ 21 étudiant rek, ñu ñëpp ñu nga dëkk ci diwaan yi di Dakar, Mbour, Kaolack ak Diourbel. Ñu fàttali leen yooyu les étudiants nag niki démb ci altine ji rek dañoo wàccoon ci mbedd mi rek ba noppi rek commencé génnee nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci établissement scolaire yi, ne nag bu ñu jàngul nag kenn du jàng ci ñoom. Nag police dag naa teg loxo ci tollu 21 étudiant, ñett ñi nag ñu nga dëkk ca diwaan bu Mbour, juróomee ñu nga dëkk ca Ndakaaru, juróom ñettee ca diwaan bu Kaolack, juróomee nag ñu nga dëkk ca région bu Diourbel. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci suñu nattangooy Seneweb, mbir mu nu mel nag waral nag étudiants yi jamono ji nag mer nañ ba fëttu rek, ñu di sàkku rek ñu bàyyi leen ci nu mu gën a gaawe, wala lu ñu gis rek nañu xam ne ñoom la. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen i info.